Na ko aar moom ak ay njabootam ci balaa bi nga xamante ne ni moo lëmbee àdduna bi yépp. Ndaam mun nañu garder suñu éthique, suñu culture ak suñu valeur, waaye nañu respecté li nga xamante ne moom la ñu médecin yi ak docteur yi digal. Kër gu mu jëloon, j'ai trouvé un vieux avec sa femme.
Wàññi saqat bi waaye sama jëkkër ji toxo.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def yaa boy?
Maa ngi fi.
Waaw, ñun ay ndaw lañ yu autorité yi yebal ngir ñu indi woon ay ndimbal ngir ku nekk mën a jël sa matuwaay ci jàngoro ji. Ma ne woon naa leen indil seen.
La dame inquiète, man ay gel ak ay masque laa ko indiloon, te moom xelam yépp mu ngi nekk ci denrée ndimbal bi nga xamante ni moom la état du Sénégal jagleel ñëw di doole yi. Ndaam ndimbal boobu noonu gouvernement du Sénégal mi ngi ci dox ay jéego, waaye ñun ndaw ñi ñoo war a xar suñu tànk tubéy ba képp koo xamante ni yellool nga ko nga jot ci ndimbal boobu. Ñu ko yellool ñoo war a jot ci ndimbal bi. Les plus forts secourent les plus faibles.
Bi ma la gisee sax damaa yaakaaroon ñuy joxe dund bi la. Sama jëkkër jaa ngi ni tëdd 15 fan mënalul boppam dara. Fii mu tëdd jógu fi, du ndox du courant ci ne xaw ma kañ la gëj a tàkk sama kër gi. Wala ay xobu nim laa teg nii di ko ko baxalal pour mën ko koo sotti. Du dara lu ma yor pour yóbbu ko hôpital.
Yow loolu moom doy na waar bi. Ah, ndimbal loolu de naam am na sax, waaye yegg seegul. Waaye nag incha allah ñun ndawal gox bi dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ba képp koo képp lu mu yàlloo rek di nga ci jot.
Incha allah.
Incha allah.
Ok, jërëjëf.
Loolu war a nekk le combat de tous. Képp kuy jeune, képp kuy ndaw, da nga war a jàpp ci combat boobu, parce que ndimbal loolu naam ñëpp ko soxla, waaye ñi ko yellool mooy les plus faibles. Les plus forts secourent les plus faibles.
Massa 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 mbay saqi.
Yaay, nga baal ma, nga ni moom kañ la tàmbalee def nii?
Nii naa la 15 fan mu ngi di tëdd.
Te da ci boole sëqët.
Day sëqët, yaram bi day tàng jër, day ñaq bay siit, nee na it putam bii day metti. Bàyyi ma massa.
Mu ngi wocc, mu ngi ñàkk, mu ngi sëkkët. Là, j'ai vite appelé les urgences.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
N'est-ce pas, je suis sur 800 00 50 50.
Absolument. À qui ai-je l'honneur?
Ok, man benn ndaw laa bu dëkk ci quartier bi. Bon, depuis ce matin ñi ngi woon ci terrain bi di sensibiliser par rapport ak pandémie bi, mais dama duggoon nii ci benn kër, am lu ma leen doon distribuer, par gis fa benn cas suspect.
Un cas suspect?
Ouais.
Est-ce que mën nañu xam ñan signe lay présenté?
Ah bon, jabaram de daf ma expliquer, mu ne day ñaq, en plus day sëqat, put bi day wow tout le temps quoi.
Ça, ce sont les signes du coronavirus. Mbaa xam nga ko?
Ouais, vraiment.
Yow ko da nekk ci kër gi?
Ah, man de maa fi nekk ak moom ak jabaram, je pense bien. Xanaa après ma laajaat leen xool.
Tu peux être contaminé su fekkee respecté woo les mesures barrières.
Ah bon?
Veille à ce que bu kenn génn, bu kenn dugg, ndax yéen ñëpp mën ngeen nekk porteur de virus. Bu ko defee, la maison sera mise en quarantaine. Les services sanitaires et sécuritaires, ils seront sur place sous peu.
Li ma doon njort di ko xalaat moom la ma laa daam bi ma jot ko téléphone wax.
Yaa nga baal ma, kan ak kan a nekk ci biir?
Man ak waa kër gi nekk ci kër gi.
Ana ñu?
Ñoom ñëpp a ngi ci biir kër gi. Waaw.
Dans ces situations, lan laa war a def?
Sam bopp laay njëkk a quarantaine.
Suñu borom dafay wàcce ay balaa muy lor ay mbindeef. Corona du ay fo, Yàlla ñu ngi tuub bu baax. Yow Allahu buur bi Yàlla kenn du moom, lijjanti àdduna bi ay seconde dem toog kenn du moom. Corona du ay fo, Yàlla ñu ngi tuub bu baax. Yow nañu nangu ni lu borom bi def la, àdduna bi amul solo lool. Ñu dolli gëm te wàññi ñaawteef, buñ ko defee suñu borom bi jégal ñu. Waaw, waa santé bi nañ leen déglu lool, lu ñu digale nañ ko def bu baax, bañ a sàggane te moytu daajaloo, buñ ko defee suñu borom bi musal ñu. Waaw, suñu président nañ ko jàppale, xeexu ñëpp la, bu kenn des ginnaaw. Ñu wàññi wax te dolli yokku jëf, buñ ko defee suñu borom bi jégal ñu.